Soxna Awa, maa ngi leen di fay, di jiital ci samay kàddu ñaanal Cheikh Sidi Al Mokhtar, sunu sang bu baax boobu ci Touba, sama borom wéral ay cëram te guddal aw fanam ba ay mébétam yëpp yegg. Waaye nag ñaanal sunu sang bopp bii, Seydi wa Mawlaaya Seydina Cheikh Abbas, xalifa borom Daarul Muxti bi nga xamante ne moo tooge jotaayam te mate ko sëkk. Ñuy ñaan ci barkeb borom Daarul Muxti, ci barkeb bis bi, lépp loo xamante ne xam nga weeru Saabaan ci la Yàlla soppi woon xibla jullit ñi. Xad nara taxalluba wajhika fi sama falan nuwalliyannaka xiblatan tardaha. Ci loolu Yàlla dogal Saabaan bu njëkk bii nekk sa màggaluk Cheikh Abbas gu njëkk. Yàlla na Yàlla dogal ni sunu xibla gi barkeele, Yàlla na xilaaf ak Sëriñ Abbas barkeele noonu, soxna Hawa.
Jërëjëf, li nga wax am na solo. Mu nekk aspect boo xam ne daanaka ñi ñëw ñëpp dañoo souligner nañ lu mel, parce que bi mooy première màggalam, waaye ci côté administratif tamit daanaka ndombay tànk yi gën a mag fi yëpp, kenn ku nekk ci gouverneur bi, préfet bi, ñoom ñëpp kenn ku nekk année bi moo nekk sa première année boo màggalee màggal daaru. Mu nekk loo xam ne particularité la. Xam naa ne ci sëñ Abbas, xam naa ne waxtaan bi ci côté boobu lañ koy xaw a dugal, ndax bëri na ay waxtaan yu ñuy def ci maam Thierno, waaye dañ koy jël ci côté digganteem ak Serigne Touba ak yu mel noonu, waaye am na yenn angle yoo xam ne bariwul luñ koy faral di traité. Tey nag bëgg nañ ci dugg ak yow tuuti, muy maam Thierno, leadership bi nga xam ne moom la nekkoon. Loolu naka la def ba nekkoon? Yar bi sëriñ bi def ci moom la, wala responsabilité yu bëri yi mu daan gàlloo moom moo ko def?
Alhamdulilah, sant naa bu baax. Xam nga, leadership day tam boo xam ne dafa xew. Soo demee sax ci école yu bees yi, da ngay fekk ñu fay jàngale matière boo xamante ne li ko tax a jóg maanaam mooy jàngale nit ki mu nekk pour mu nekk leader. Nekk leader nag maanaam ñaari aspect lay doon: benn bi da nga koy judduwaale, bi ci topp maanaam da ngay am formation bu baax. Borom Daaru Muxti nag, leadership bi newoon ci moom, Serigne Touba moo def ci moom lépp. Ndax koo xam ne bi nga amee at ci la la sa way jur wu jigéen bàyyee ak sa mag, mu yóbbu la ba sa mag dem ba ne Ibrahima alladi lam yufaariq ni fi sëgërihi wala fi kibarihi, Ibrahima mi nga xam ne musta tàggoo moon ci ndaw, musta tàggoo moon ci magam. Kon lu nekk te moom yaa ko ci def. Waaye leadership boobu nekkoon ci borom Daaru Muxti tam ko doon incarné, dafa am ñeenti junj yoo xam ne Yàlla da ko junj ci Alxuraan te yëpp nekk ci borom Daaru Muxti. Loolu moo waral su jiitoo rek day rafet. Yàlla dafa wax ci Alxuraan: inna Allaaha astafa aleykum wa zaadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Ci xissa Daawuda ak Jaaluta, keroog général bi nga xamante ne moom la Daawuda tànn pour mu dem songoo ji ak Jaalut, Yàlla dane dama koo dolli bastatan fil ilmi wal jismi, dama koo jox ab xam-xam ba mu doy, waaye it ma préparé ko maanaam physiquement ba muy nit ko am charisme. Borom Daaru Muxti, li tax mu am xam-xam, ki raw ci góor ñi moo ko jàngal, Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulillah. Ndax Sëriñ Tuubaa moo bind: aktubu naaxalan min allawxi wa min xalamihi wa fi xurufi lam amin. Bu fekkente nag professeur bi lay jàngal nee na li ma lay jàngal ca lawxul mahfuz laa koy cibbe di la ko jàngal, kon yaay raw góor ñi. Kon borom Daaru Muxti dafa raw góor ñi ci ba nel benn. Ñaareel ba, fil jismi, borom Daaru Muxti am charisme boo xamante ne keroog bi mu wuy jiree gouverneur Ndar, ba mu agsee ba ko interprète bi laajee leetar ba ne ko jox ma ko, dana ko duma la ko jox, ki ma yabal nee na loxo ak loxo. Imagine tey jii kon yabaloon palais, benn garde rouge képp taxaw ne la ee dëppal, doo ci teg baat. Waaye bi mu insisté, mu insisté, gouverneur bi mu taxawee ci balcon bi mu xoolee borom daaru, gis na ci moom charisme boo xamante ne xam na ne kii c'est un jeune très déterminé. Mu jóge ca kaw wàcc, fekk borom daaru ci suuf, tàllal loxoom, borom daaru teg ci lettre Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasulullah. Loolu nag njàqare lu rëy la ko jural, ndax xam na ne xale bii fa mu jógee ak Pastef bii muy ndaale, kon ka ko yabal nu mu war a mel. Loolu benn aspect ci leadership bu borom Daaru Muxti ak ni ko Alxuraan leerale maanaam wàllu leadership. Beneen bi ci topp mooy Seydina Yusuf alayhi salaam dafa wax ne xaala ja'alni ala xazaa'ini al ard inni xafizun alim. Man de bu ngeen ma jëlee jox ma seen ministère ba yor wa seen wàllu lekk, dinaa ko mën a gérer, ndax man xafizun ku wóor laa, waaye alimun ku jàng laa. Borom Daaru Muxti, ci askan wi mu bokk ci Kokki, ci askan wi mu bokk ci Mbàkke, kenn ci ñoom mos a nëbbu def lu sew, mu mos a wét li ko def lu sew. Kon moom aminun ku ñu xafizun ku ñu wóolu la, waaye alimun sëñ Bamba ko jàngal ba tey. Ba tax na mission yi ko Sëriñ Tuubaa assigné woon ci njaboot gi, Yàlla waxaat ba tey ci Alxuraan ne xaalat namlatun yaa ayyuhan namlu duxulu masakinakum laa yaxtimannakum Suleymaanu wa junuduhu wa hum laa yash'uruun. Bu fekkente ne maanaam ab xorondoom bu jiite ay moroomi xorondoomam.
Mooy seet armée buy ñëw, muy dajale ay nitam naan leen nañ gaaw laqatu bala ñu Souleymane nappaaje du ko yëg. Loolu li muy tekki mooy njiit dafa war a jox ñi mu jiite sécurité ba mu doy sëkk. Borom Daaru Muxti, keroog bi mu nekkee Guy Nguraa, keroog bi ko gouverneur général yónnee ndaw ne ko damaa bëgg ne leen Cerno na randale daara ji wala su ma ko fekkee dinaa ko taal moom njaboot ga. Bañ ko waxee dane ah, randal daara ji da mën naa nekk, ndax Sëriñ Tuubaa dana woon fu ma mën a dund am fa jàmm naa fa dëkk, waaye nag taal njaboot gi moom kon damay def dóom doog a jàll. Koo xamante ne nag ci défendre liñ ko dénk, ci défendre njabootam, bakkanam la teg ci kanam ba pare, kooku jox na ñi mu jiite sécurité ba mu doy sëkk. Laneen la ca topp mooy Yàlla ne wa awxaa rabbuka ila naxli an ittaxisi min al jibaali buyutan wa min alshajari wa mimma yaarishun thumma kuli min kulli samaraat. Maanaam colonie wu abeille sax bu amee day am lu ñuy woowee ab reen bu ca nekk. Reen boobee maanaam summa kuli min kulli samaraat moom la jox ndigal ñam àndal, mooy dem leen fépp fu ngeen fekk lu baax na ngeen ca lekk indi, ndax loolee su ngeen ko defee maanaam lay génn ca biiram fii shifaa'un linnaas moom lay mujj doon. Borom Daaru Muxti ci loolu day jàngat ne maanaam ki nga xam ne dafa bëgg am leadership ba assuré, maanaam ñi mu jiite war naa fexe ba indiqué leen liggéey, indiqué leen maanaam bañ a yàq, ngir ñu mën a am autosuffisance alimentaire, autosuffisance financière boo xamante ne kenn du am ci ñoom aw yoon, ndax wolof yi dañuy wax ne ku la sañal manal la. Loolu borom Daaru wane ne ko ci ay bërëb yu bari. Bi sëñ bi demee ci géej gi, at mu njëkk ma bañ bëggee bay dañoo ñàkk aw jiwu. Ba ñu ñàkkee aw jiwu ba am kenn nit koo xam ne gis nañ ko mu yor am sàq di ko jaay 3 dërëm, mu yónnee fa di ko leb. Maanaam kooka dane bu ngeen demee ne leen Cerno sama sàq mi mayewut lépp lewut dama ko jaay, su amee 3 dërëm na ko jënd, su ko amul bu mu fi yónnee na ma ba. Borom daal def ay pexe ba jënd sàq moomee, waaye ba mu ko jëndee ba ñëw dafa daal di wax ne su fekkente ne bàyyi mooy may dugub, man Cerno Ibra Faati dudd ma ñàkk dugub. Ba ni borom Tuubaa ñibbisee ci réew mi musuta ñàkk ab dund. Waaye loolu doyut, dem na ba nga xamante ne am na génn bëccëg, maanaam ñu dem ba administration coloniale xam ne maanaam administration pénitentiaire ne leen prisonniers yi amutoon dara luñ dundee. Keroog maanaam gouverneur général ci borom daaru la yónnee ngir mu dimbalee ko ci ab dund boo xamante ne moom la war a jox prison yi. Ci bëccëg googu Sëriñ Tuubaa yónnee ko ab leetar ne ko yónneel ab dund ci njaareem. Moo tax dañuy wax ne leetar boobu ci ñaari leetar yooyu ci benn doomu aadama rek la mos a daje ci génn bëccëg, mooy autorité coloniale ñi fi nekkal àddina yónnee ci yow, Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul mi fi wutu Yàlla ne yónnee ci yow. Loolu nag liggéey moo koy joxe, maanaam leadership avéré moo ko joxe. Borom Daaru Muxti ci noonu la nekkoon ba xëy suba ne feng ne ab jant. Képp koo xamante ne bëgg te ngaa jiite, képp koo xamante ne la ngay def bëgg nga caa am ndam, boo wutee référence faneen de dala neex. Soo demee ci Kant, soo demee ci Hegel, soo demee ci Victor Hugo, wax dëgg Yàlla da ngaa gudd tànk te bëgg a wëri. Waaye liñ soxla ngir suñu àddina jag, liñ soxla ngir suñu alaaxira jag, waaye sëñ bi laxat kaana fii xasim ibra li ulil albaab maa kaana xadisan yuftare. Wër leen ko ci li Cerno jàngale, lii ma leen wax sosuma ko de, dafa wér. Jërëjëf.
Moo tax souvent réew mi nga dégg ñu naan dañoo manqué ay exemple ne est-ce que du lii yu nëbb yi lañu dul xam wala ndaw yi ñii lañu dul xam moo tax ñuy wax loolu?
Waaw, xam naa ne ñaar am na ci. Benn mooy état bi, ñun suñ xaalis moom lañ koy jox ci PIB yi ak ci yëpp. Kon moom it mooy définir njàngale mi ñuy jàng, bi ñuy jàng ci réew mi. Ginnaaw dañ koy jox suñu xaalis ne ko organiser ñu, waroon naa fexe ba bu ñuy jàngal suñu doom mu jàngalal ñu li ñu am. Ndax man bi may doon gone laa xam Victor Hugo, bi ma doonee gone laa xam Kant, bi ma doonee gone laa xam Descartes. Waaye sëñ bi ñooñu lu ñu ma jariñ ak it maanaam seen histoire su ma ko jàngee, maanaam loolu utopie la, dama ko jàng rek. Waaye bu ma ñëwee Daaru Muxti gii, su ma fekkente ne damay wane leadership bu borom Daaru Muxti, su ma ko jàngee ba pare damay génn la palpable, man koo laal. Su ma génnee mën a dem fii ci Baye Serigne Sall, teel bépp Cheikh Ibrahim la, moo njëkk a réaliser chiffre d'affaires 1 milliard fii ci Sénégal en 1963. Su ma demee tuuti dem kër góor gi Mawlaay Ndiaye, Ndiaga Ndiaye nit la, Mawlaay Ndiaye la tudd, fii la dëkk ci dëkk bi. Te loolu mënu ma ko ci njàngum Descartes, mënu ma ko ci njàngum Nietzsche, mënu ma ko ci njàngum Platon. Kon dafa aajowoo réew mi ci boppam, maanaam liñ am ñu valoriser ko ngir man cee waajal sunu ay ndaw. Te it bu boobaa kenn ku nekk, ma arsalna min rasulin illaa bi lisaani qawmihi, maanaam exemple bi ñu lay jox, bu ñu la ko joxee ci askan wi nga bokk, ci ngay gën a comprendre te roy ko ci lay gën a yomb.
Moom ñaata dëkk la sañcoon?
Borom Daaru Muxti sanc na ay dëkk yu bari, ndax Daaru Muxti gii rek ba mu koy sanc 40 kilomètres carrés la. La ko tàmbalee Njaareem Njabal ba Daaru Manaan Cheikh Awa Balla, loolu lépp moo ko sanc. Waaye terewul na sancaat na yeneen dëkk, sancaat na Chikori, ndax Daaru Muxti bi nga ko sancee da ginnaaw bi dafa amoon ay feebar yu fi dugg, nit ñi di faatu rek, ñu toxal nit ñi dem Chikori. Kon sama bokki taalib yi nga xamante ne ñoo wër Chikori, la ko taxoon a jóg mooy dëkku muccukaay la woon.
Bu njàqare amee ba ñu tiitee, ñëpp Sikori lañ jëm. Ba fi may waxee ne loolaay wéy. Kon ñàkk ci moom yaakaar wala kon dem ba mënatoon a jariñu, suñ ko yóbbee Sikori rek mu jariñu. Loolu la Yàlla def. Waaye nag noonu la def sanc Koso en 1928, sanc daa Sarsara ak dëkk yu bëree bare bëri yoo xam ne bu leen sañc tamit njabootam moo leen sanc ci ay dëkk yoo xamante ne li ko taxoon a jóg rek mooy huwa allazi anshaakum minal ardi wastamarakum fiha. Yàlla moo leen samp ci kaw suuf si, waaye ngeen dundal kaw suuf si. Naka la ñuy dundale kaw suuf si? Mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Borom Daaru Musti, dëkk bu mu mos a sanc, loolu la ko sance ba tey jii. Moo tax Daaru Musti nekkatul fàkkatal, waaye mu nekk ab capital, di béréb boo xamante ne ku fi ñëw tey jii gis ni mu toll, gis li fi nekk ci infrastructure, gis maanaam li ëpp solo mooy héritage humain bi fi borom Daaru bàyyi, xeetu nit gi dëkk Daaru Muxti xam ne Ceerno lam doon liggéey naax saayut. Serigne Touba gërëm na ko, waaye lam ko waxoon ne ko demal Daaru Muxti, lu fekk dama ko amut, loolu dëgg la. Tey lépp luñ gis Touba, suñ ko ñëwee symétriquement dinañ ko fekk fii ci Daaru Muxti.
Jërëjëf, xam naa ni sa temps xat na, gan ñee tam ñi la war a seet seeg yooyu ñu ngi toog di xaar. Yan kàddu ngay tëjee ñun ñu yeewee ko?
Li may tëjee rek mooy ñaanal Seydina Cheikh Abbas, ndax Seydina Cheikh Abbas, comme ni nga ko waxee, dafa mel ne sama borom moo ubbi une nouvelle page ci Mouridiya. Ndax wax nga ne gouverneur bi fi ñëw tey, préfet bi fi ñëw tey, ñëpp dafa mel ne sax ñoom ñëpp ñu ngi ci seen premier magal. Ñoom ñëpp ñëw fekk Serigne Abbas tamit nekk ci premier magalam. Serigne Abbas nag, comme ni ma ko doon faxe ci fane magal gi, aw tur day jeexital ci doomu aadama. Borom Daaru Muxti ak njàmbaaram moo waral ay doomam ay jàmbaar nga ci fekk. Da nga ci fekk Ali Sayfullahi, dañ ci fekk Abbas, dañ ci fekk Zubayr, dañ ci fekk Xaalid ibn Walid, dañ ci fekk Miqdaad, dañ ci fekk Ousmane Noureyni, dañ ci fekk turi góor Yàlla yooyu yëpp ak jàmbaar yooyu yëpp. Ba tax na njàmbaar borom Daaru moo jeexital ci tur yooyu. Waaye nag Sëriñ Abbas, turam wi dafa am ay jeexital yu bari yu ci am, ndax boo nee Abbas, xelum ñëpp day dem ci Seydina Abbas ibnu Abdul Muttalib, di bàyyi taxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bàyyi ak mbokkam jébbalu ci yonente bi, nekk ab talibam. Sa xel lay dem ci Abbas ibnu Ali, di doomi Seydina Ali, di doomi bàyyi Seydina Xuseynu. Keroog bisub Karbala dafa fàtte mbokk ji mu bokk ak Ousseynou, ñu bokk benn bàyyi, Ali jur leen, ak taalibe la doon yëg digganteem ak njabootu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax keroog bi ahlul bayt rasul maree, Seydina Abbas moo jóge ci tantu Seydina Ousseynou, ñaaj ci biir fetti maanaam yéefar yi, jullit ñu saay-saay ñooñe, ngir wutali waa kër si yonente bi ñu naan. Ba keroog fa lañ ko jàpp, rey ko, dagg fa ñaari loxom. Maanaam tur yu mag yooyu nga xamante ne moo dellusiwaat tey jii ci Abbas, ñun tamit dañuy fàttali njàmbaar googu. Waaye buñ fàttali ne Seydina Omar radiyallahu taala anhu, ba Makka maree, dafa def tawassul ci xabru Seydina Abbas, Yàlla sotti ndox mu baree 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 bare ci Makka. Ba tax na ñuy def tafaul di ñaan ci barkeb turu màgg woowu, Yàlla na mandal ruu yi ci barkeb Seydina Abbas, Yàlla na Yàlla taxaw ci Seydina Abbas, dindil ñu kulla baas. Leneen la ca desit maanaam mooy ginnaaw Seydina Abbas daa jaayoon ak mbokkam, jënd ak taalibe ci yonente bi. Borom Daaru Muxti jaay ak taalibeem, jënd jaay ak mbokkam, jënd ak taalibe ci yonente bi. Kon day mel na rek diggante Serigne Touba ak Maam Thierno, bu na laajee li fi xew, ne la Abbas rek moo xew diggante borom Daaru Muxti ak Serigne Touba. Ñuy ñaan sama borom dëgëral ko ba mébéti magam yi ak mébéti jabatu borom Daaru Muxti gépp yegg ci moom ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.